23. Mesdames, Messieurs, merci de votre fidélité renouvelée à Sénégal 7. Ñu am mbégte bu baax a baax di ànd ak yéen, Sénégalais d'ici et d'ailleurs. Gërëm nañ leen bu baax a baax ci ànd bi ngeen ànd ak ñun ci suñu ay programme ci suba ak léegi. Door nañu suñu émission Actu 7 tey jii nag, am mbégte bu yaatu di ànd ak ki nga xamante ne ni moom mooy Serigne Modou Mbacké Bara Dolly. Sëñ bi Mbacké, ñu ngi laa ziar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Salaam.
Ñu ngi delloo nuyu boobu jibi, di la siyaare bu baax, waaye di siyaare waa Sénégal 7. Di siyaare sunu xarit Papa Gandiaye. Di nuyu xalifa général Mouride, di ñaanal Yàlla mu yàgg fi. Waaye di nuyu mboolem xalifa bu nekk ci réew mi. Di wax ni weer wi nga xam ne weeru njëggal la ak weeru yërmande, ñu ngi sàkku Yàlla wàcc yërmande ak njëggal ci mboolem jaam yi.
Mu ngi noonu, gan gi moom la, Serigne Modou Mbacké Bara Dolly. Xam ngeen ko, xàmme ngeen ko itam, responsable politique ci Alliance pour la République, wala sax ñu wax ne ci bokk coalition Benno Bokk Yaakaar ci la bokk. Loolee lépp dinañ ko gën a yaatal ci waxtaan wi, waaye saa si tembe xam nañ ne Actu 7 moom li ko tax a jóg du lenn lu dul daal di dugg ci actualité de l'heure bi, actualité brûlante bi, daal di ka passé au peigne fin, maanaam daal def ci gëstu gu yaatu, ànd ceeg suñu gan. Suñu gan gi, wax naa ko, la ñuy dooree mooy gan gi. Xam nga ne sëñ bi, fan yi ñu jëm, l'opposition bi mu ngay waajalaat yeneen i marche, ginnaaw ba mu njëkkee amal ay 3 fan yow mu xàppati woon, doon ko yëngu-yëngal ba ñëpp dégg ko. Fi mu toll nii fas yéene nañoo delloowaat loolee. Jàngat gi lan la ci manifestation yi?
Waaw, njàngat gi mooy li may wax waxtu wu nekk rek. Dama gis ni fii réew mi toll, am na leneen lu Sénégal laaj lu dul wàllu xeeti manifestation yu mel noonu. Ca man dama jàpp ne nit ki bu fekkee dafa am jafe-jafe ak yoon, war naa mën a dem wuy ji yoon, wax ak wàllu yoon. Yoon lan ko wax, bu fekkee lan la mu wax lu mu def la, bu ko defee yoon topp ko. Bu ko yoon la mu wax defu ko, yoon bàyyi ko. Waaye man manifestation yi ma fi dégg yépp, du wàllu ceeb bi, du wàllu diw gi, du wàllu Macky Sall dafa liggéey, wàllu benn doomi aadama la boo xam ne nii moom moo am ku ko teg tuuma, ak moom ci boppam mu teg keneen tuuma. Mbir moo xam ne nag moom moo teg kooku tuuma, dañ koo teg tuuma, mu teg keneen tuuma. Jàpp naa ne Sénégal ci histoire mi ngi soog a am lu muy
Sëñ bi, bu ñu la déggee daal, da nga jàpp ne manifestation yi day yee fitna. Waaye laataa ñu yegg ci fitna googu tamit, constitution bu réew bu Sénégal moo daal di daganal képp ku am lu la naqari nga manifester, sëñ bi.
Déet, bu wér, dama ne yoon la ku am lu la naqari, waaye dama ne la.
Waaw.
Naqari bi population Sénégal di génn ci jamono ji ñu toll, benn personne individuelle moo ko seq ak yeneen i nit yoo xam ne di ay Sénégalais lañ comme ñoom. Benn bi moom ci jëmmi boppam ñu jiiñ ko tuuma, moom ci boppam it mu teg keneen tuuma. Man Sénégalais yi génn ñu manifesté wu ngir kii ñu dénkoon réew mi lim ko yor yoreen wi baaxut. Génn ñu manifesté wu ñoom ci seen jëm boppam pour wane ne dund bi matul. Génn ñu manifesté wu pour wane ne leneen ak leneen. Mais instant bi ñu Non, instant bi ñu Benn nit a taxaw naan génn leen xeex, génn leen manifesté wu, ku jur ku dee sam nday jur ku nangam ak nangam ca doomam mu di ko yóbbu mu jàngi.
dañoo génn ne démocratie bi moo doxul.
Xam nga, man dama bëgg nit ki buy def dara def ko ak loo xam ne gëm-gëmum la ak pas-pasam la. Sénégalais bu ne am nga droit def manifestation ci kaw bu la ko yoon mayee. Mais boo xoolee ni fii ñu toll, benn nit ay génnee kàddoom di dogal dem leen xeexi, dem leen rayante ji, manifesté wu leen, ci mu mën a dem wuy ji yoon, yoon wax ak moom la muy wax. Bu fekkee la nga xam ne dañ koo tuumaal amut, yoon war koo mën a bàyyi. Bu fekkee ne moom lam tuumaal nit ñi indiwul preuve yoo xam ne yu leer naññ la, yoon war koo mën a téye. Bu indi ay preuve yu leer naññ, yoon war ko mën a bàyyi. Man gis naa ne kon manifestation yii ñuy wax, li ko indi lépp ak di taal, di yàq alali Sénégalais yi, ak di ay deret du fi continue di tuuru ay depuis élection yi jaar kii mars, 23 mars la xawma ba léegi si ñaata ci ay nit ñoo fi faatu ci wàll yu mel noonu. Te lépp ngir benn massage la ak ay tuuma yoo xam ne.
Bu la déggee comme si da ngay minimiser mbir mi, te moo ne mbir mi tax na am ñu ñàkk seen bakkan. Est-ce que loolu moo war a nekk ni ko war a jàngatee?
Non, du Non, du minimiser. Man dama gis ne mbir mi wartoon a egg fii yëpp. Dama gis ne mbir mi waru koo jar ba ay bakkan di ci wadd. Man loolu laa ñaawlu, ci loolu laay bañ a, parce que dama jàpp ne tey jii ci tey lu ne gis nañ ko fi. Lamine gis nañ ko fi, Ablaye Wade ak Abdou Diouf gis nañ ko fi, Idriss Seck, Ablaye Wade gis nañ ko fi, Macky Sall mi woowoon nañ ko, taxul mu ne Sénégal yi génn leen ci mbedd mi.
Ah, woote woon na de.
Déet, dafa dem ci ay kilifa waxoon ne génn leen manifesté wu ji rayante ngir woo.
Woote woon na de, dem làqatu Daanaka lim def ak Waaw.
Ban koy woo, ban koy woo laa wax. Ba même manifesté wu ay troisième mandat wala leneen lañ doon wax yu mel noonu, mais moom ci boppam génn wutoon kàddoom ne nan dem wuy.
Idriss Seck man koy woo, dafa woo ñëpp ñu gunge ko.
Man nag li ma gis Xoolal li ma gis ci jamono yi ñu toll.
Sëñ bi,
Li ma gis ci jamono yi ñu toll, benn nit moo génn ca moom Ñooñu mën na noo wax ne amoon nañ ak ay problème ak ki fi nekkoon, mais kii problème ay nit la amal problème. Ay nit ci boppam la amal problème. Bu dee Adji Sarr la, nit la, Sénégalais la comme tout le monde. Bu fekkee ne da koo tuumaal, moom tuuma gi mu ko tuumaal amul, na dem ci yoon topp ko ñu lijjanti ko. Bu dee Mame Mbaye Niang moom ci boppam moo tuumaal Mame Mbaye Niang, parce que moom tuuma la jun ko teg ak tuuma jum tege nit, mais na dem régler ko moom. Mais pourquoi Sénégal yi di génn di rey?
Ah, Parce que li tax moom xëy na ni mu waxee suñu jàngatee ay kàddoom moo ne da ngeen a nekk di ko xoqatal, di ko jaay doole.
Pourquoi ñuy dee? Lu tax loolu?
Lépp ngeen bëgg ko jaarale ci ay procès ngir bëgg koo bañ mu bokk ci élection présidentielle 2024.
Xoqutal ak jaay doole. Xoqutal ak jaay doole ak fas yéene nga naan 2024 mu ba des présenté wu. Su demutoon ci ab massage, su dugg fa woon la fa topp topp ko ñu tuumaal ko en tant que may ma dikk.
Xam nga yow yaa ngi wax procès Adji Sarr, yaa ngi wax Procès Adji Sarr.
Maa ngi ñëw de, maa ngi ñëw de. Damay wax man li ma indil problème.
Mame Mbaye Niang la ñuy wax. Waaw.
Non, mais jàppal ne moo fi jaar barki démb lan koy kii ci joxaat nan rendez-vous pour ñu juger waat ko encore. Kon damay wax ne en général moom nga ma laaj. En général boobu nga ma laaj nag, maanaam li fi am mooy que boobu moo jiitu, bii moo nekk nii tey. Ca boobu ñaata nit ñoo ci ami problème, ñoo ci ami jafe-jafe? Combien de temps lañ jël depuis parce que 300 am procès Adji Sarr nangam, tey ñu jël bu Mame Mbaye Niang. Dama ne loolu dafa war a jeex ak nu war a jeexee. Ca moom bu fekkoon ne dem na wuy ji yoon, problème boobu dem simplement comme un citoyen, du jaar université, du jaar ci marché yi, du jaar ci beneen place, du aji loxoom naan dañ koo ceeneek di def ay jabolis ay mbir ak di génnee doomam naan daa fa war a jàng ba pare naan doomi jàmbur yi dem leen dee. Kon problème yi du am.
Mais li mu def lépp jàpp na ne yoon a ko ko may.
Mais yoon dama ne dama ne ma ne waaye Maanaam bu ko yoon mayee wërtu dem ba tax nit ñi duñ mën a xëy duñ liggéey.
Yoon bu la mayee xaalalu la yoon pour nga aw fi nga bëgg a fi nga jaar.
Am na loo xam ne nan lañ ko tuddee, xamal lan ordre public, nan lañ ko tuddee, trouble à l'ordre public.
Trouble à
Kon dama jàpp ne man ci sama jëmmi boppam loolu muy def laajut yoon, laajut parce que Non, buñ ko gunge woon,
Mais buñ ko gunge woon nag. buñ ko gunge woon mu dem fi mu bëgg a aw mu aw fa.
Ma ne mais buñ fa bëgg a aw Victimise wu ci Sénégalais yi, ah, def nam defoon, génn di aji loxoom ak di wen na dañ koo seen ak dañ ko def nangam.
xëy na xëy na fi mu bëgg a yegg duñ fa yegg ni.
Xam nga dafa am loo xam ne man dama jàpp ne c'est facile, yomb na. Moom bu bëggee Sénégal nekk ci jàmm, mu tuumaal nañ ko, du nguur gi moo ko tuumaal, moom ci boppam moo dañ Sénégalais comme moom moo ko tuumaal, dafa war a dem wuy ci. Beneen ba ci tege, pas muy jaay université di yee ay gone ak di bëgg naan da gunge leen ma, lu muy ragal.
Mais moom moom yaakaar naa li mu wax ñu bëri wax nañ ko te kenn woowu leen.
Lu muy dama ne Dama ne Ah non, xoolal xoolal. Gis nga Ma ne woote am na.
Ndax du ndax du nduruk singal. Waaw.
Moom buy dem woote def lay def, buy dem nit ñi day envoyé message di wootante, moom ci boppam day avant muy dem day def point de presse, conférence de presse wax. Dama yàpp ne nag dañ koo tuumaal.
Ah, am na ci droit Waaw.
Moom mu tuumaal ay nit, lan ko tuumaal bu fekkoon ne dara amu ci, jërtu woote parce que fa mu jëm ñeme na fa ndax dara amu ci.
Mais yéen tamit est-ce que
Bu fekkee ne maanaam comme tuumaal la, am na ay preuve yu leer nañ, jërut muy woote, mën naa dem wuy ji parce que am na ay preuve yu mu yore, la muy wax lu mu xam la, lu mu teg ci aw yoon la. Waaye nag di dem naan woote xeex leen, dee leen, danoo bëgg a not nit ñi, ca yow lan lay wax lépp yaa ko def.
Mais sëñ bi, yéen tamit kenn demul kenn demul ngeen des de.
Xoolal, waxuma moo ko defee Wuy ma, waxuma moo ko def en tant que ne lu ma am lu ma leer la, ndax weeru koor laa nekk. Dama ne la ñuy wax lépp yaa ko def. Benn bi mooy dan laa tuumaal, demal wuy ji, bu yoon setalee mu setal la. Benn bi da ngaa tuumaal nit, am nga ay profit rek. Kon man li ma gëm mooy fii réew mi toll, moom ci boppam war naa mën a gën a ji ci réew mi jàmm.
Mais
Parce que li may wax rek la mag ñu doon wax, am na loo xam ne boo ko indee ci sa bopp képp li jëm. Beneen bi ci des it mooy Fi Sénégal yi toll, moom kuy laaj am réew ba pare bëgg réew mi nekk ci xeex, bëgg réew mi nekk ci guerre civile.
Mooy ban beneen? Est-ce que loolu Est-ce que loolu la Est-ce que loolu la bëgg tamit?
Yow boo jotee réew mi, lan mooy nga ne? Mais loolu la bëgg.
Est-ce que loolu la bëgg tamit?
Ñaata yoon ci xeex?
Yéen tamit kenn demul ngeen des de.
Ma ne
Fi mu toll nii coow li bu bëree tamit waa tension bi am.
Sarr, xeex moom ku koy wax loolu lan la bëgg?
Waaw, mais tension bu amee tamit, yéen lan moo war a nekk seen taxawaay?
Ma ne li xam nga lu nekk xam nga lu nekk suñ taxawaay.
Bu leen wax ne lépp fee la rek, mais yéen tamit lan moo war a nekk seen taxawaay? Waaw, ngir jàmm am.
Depuis que problème bi mi ngi am, moom li mu bëgg buñ ko amoon, Sénégal gi yëpp ay tàkk.
Waaw.
Ci gis nga sécurité bi ñi ko président dénk ak président ci kàddoom, lu mu mën a yëkkati kàddu wax mooy fexe leen ba bu ci benn bakkan wadd, waaye fexe leen ba benn deret bu mu tuur. Ca moom loolu la leen di woo, parce que xam nga lu tax loolu la leen di woo?
Deret yi
Comme que moom dafa bëgg bakkan wuy wadd, bëgg deret yu tuuru, ah di woo nit ñi ci xeex, egg ci naan ku sa ndey ku faatu sa ndey juraat doom.
Déet, est-ce que loolu bëggul loolu de, yaakaaruma ko
Mais xam nga dafa am kaddu yoo xam ne nit ku bëgg jàmm waroo koo yëkkati di ko wax ci am réew, ci ba pare di laaj am réew. Man ma gis ne fii ñu toll it nii ñu tourné boppi xale yi, nga xam ne bu njëkk ñun bi ñuy politique doon ay daw, am na lu doon bàyyi xel. Bi ñu fi nekkee Ablaye Wade di ànd ak moom jàkkaarloo Abdou Diouf, am na yoo xam ne kilifa diine yi duñ wax, ñu am luñ ciy teg, duñ wàññiku di yëkkati yenn kàddu yi di ko jëmale ci ñi la mag sax.
Mais moment bii ñu toll, moom lim indi ci loo xam ne bokkut ak politique sénégalais ban xamoon, bu demee ba naan ku sell keek, bu demee bay takk ay njël.
Loolu du dara.
Ah non, may ma ñëw, bu demee bay takki njël.
Loolu
Bu demee bay wax ak sell di jël wàllu fas pas-pas, parce que loolu pas-pas la ko ni daan defee. Xam nga ñun dañoo am ay logique ci Sénégal. Nit ñi dañ day dem ci ay pas-pas. Ñun pas-pas lan daan doxee ci takki njël, pas-pas lan daan doxee ci diw mu sell mi, pas-pas lan daan doxee ci ak màggal. Waaye moom bu demee ba tey muy def ab meeting le 10 Ila Touba, naan Ila Touba, nit ñi ne Touba, ñenn ñi ànd koog moom ak waa dëkk bi naan màggal gu Mbàkke gi le 10 la. Man dama ne jikko yi yàqu na. ca moom bokk na ci ñi yàq jikko yi.
Mais man sëñ bi sëñ bi Sëñ bi jamono.